Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun waa Rassemblement sénégalais contre l'islamophobie, ñun ñooy woo bépp Sénégalais, bépp jullit ak képp kuy xeex injustice, le samedi 7 novembre à partir de 10 heures à la place de l'Obélisque. Dañoo bëgg dajale fa 1 million de musulmans, ñu taxaw ñaawlu yu ñaaw yi nga xam ni Emmanuel Macron, président France, mu ngi jóg saa su ne di ko teg suñu yonent, te suñu yonent defu ko dara. Ñun nag dinañ ko xamal ni ko suñu yonent moo ñu gënal suñu bopp, gënal ñu suñu yaay, gënal ñu suñu baay, gënal ñu suñu ay sëriñ. Na bàyyi suñu yonent bi tranquillement. Léegi na Sénégalais yépp mobilisé wu, na ñépp ñëw ñu taxaw ñaawlu loolu. Mais aussi guerre bi day saf mondial. C'est très simple, nañu boycotter lépp luy produit bu jóge France. Produit bu jóge France nañ ko bàyyi fële. 250 entreprises françaises ñoo nekk fii ci Sénégal, suñu réew. Nañ leen boycotter. Su boobaa France dina xam ni ñun ñoo koy dundal, ñun ñoo yor robinet bi, te dinañ ko tëj. Su boobaa dina respecter suñu yeneen, dina respecter suñu diine.